Biboulaye Touré, Germaine Michel, yéen ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. Xëy na ñu daal di jàll ci beneen i ponk comme ni nga ko waxee par rapport ak la nga xam te ne également suñu naataango yooyu daal di nañ ko indi, ñoom ñi de également di si am ab njàngat par rapport ak la nga xam te ne moom moo di ñii wër daanaka jamono ji le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak njàngat li nga xam te ne daal di nañ ko si def ñoom par rapport ak doxalin wi. Ñu gis ne daanaka am nay cercle yoo xam te ne daal c'est des cercles anti Sonko. Xëy na ndax jamono ji dañoo daal di gis le président comme koo xam te ne daal mën na nekk seen nouvel allié, ba tax na ñu jàpp ne daal daanaka depuis la nga xam te ne moom moo di benn moment ngi nii, daanaka ab inquiétude moom mooy xaw a monter, surtout ci distanciation bi nga xam te ne nemmeeku nañ ko ci entre le président et son mentor ci wàllum politique di Ousmane Sonko. Ba tax yenn politologue yi, selon suñu naataango yooyu, jàpp ne daal daanaka am na ay puissance yoo xam te ne daal wala ay puissant intérêt yoo xam te ne moo am ci mbir moomule, ba tax ñu njortu ne ndax amul xëy na ñu ko entouré ñoo xam te ne amaana la ñuy véhiculer wala bokk la ñuy incarner ak lii kilee di Ousmane Sonko di incarner, ndax boo nekkul ne dafa différent, ba tax ñu bëgg ko daal di éloigner de lui ngir peut-être def ko seen nouveau allié ngir mën a doxal seen agenda.
Oui, mu nekk point boo xam ne tey moo nekk li waral tasaaroo bi. Waaw, ñi nga xam ne ñëpp jamono gii nga xam ne dafa am nu ñuy xoolee Ousmane Sonko, moom lañ ko doon xoolee daaw, mooy les personnes yi naan la bëgg naa Diomaye mais bëgguma Sonko, parce que le projet ak ki koy incarné dafa andi loo xam ne ci politique 1960 ba tey moom lañ doon dundee, mooy liñ naan système. Système la nag boo xam ne dafa yàgg nelawal doomi réew mi di dund. Mais système boobu da doon jëriñ boppam ci réew mi, mais di jëriñ lu mel ni France ak yeneen réew ci jamono goo xam ne les Sénégalais ou les Africains duñ ci gis seen bopp. Dañ naan la Afrique mooy continent au futur. Dañ naan la ñun ñoo ëpp ay ressources, dañ lay wax lépp, mais mosoo si gis suñu bopp, mosuñu see gis suñu bopp. Maintenant nag dafa am lu ñu tëjoon ci politique bi, mooy pour être politicien foog nga diplômé, pour nga jiite réew mi foog nga am benn xam-xam bi, pour nga jiite réew mi foog nga làkk nasaraan. Homme d'état mooy ki nga xam ne tey boo ñëwee gis ay tappale, da ngay continuer ci li ni mel. Depuis l'arrivée Ousmane Sonko ci langum politique bi, Ousmane dafa nekk menace su ñëpp. Moo tax jàpp ne Ousmane mooy nit ki nga xam ne ñëpp lay xeexal, parce que képp koo xam ne àndul ci jub jubal jubanti, kooku bëggul Ousmane. Ousmane dafa jël risque boo xam ne nit yi mënuñoo natt ban dimension la toll. Ñooñu nag dañuy fas yéene def le tout ba neutraliser Ousmane, parce que bu lii bëgg-bëggum Ousmane bu yegsee, mooy jàppal ne Ousmane Sonko day tax ñu bëri dem chômage, day tax ay réew yu bëri dootuñu gis seen bopp suñu réew mii.
Maanaam seeni intérêt.
Oui, dañuy foog ne Ousmane Sonko APR ak Macky Sall rek la doon faire face, dépassé na li ni mel. Moo tax nga gis ne Ousmane Sonko bi mu nekkee ci combat bi mu wéet. Bëri na ci ñooy woowee ay kilifa diine ak ñu bëree bëree bëri, ñenn ñoo xam ne ànduñu woon ci combat bi. France gisoo woon ñu ànd ci combat wu Ousmane Sonko ba feneen ak feneen. Objectif bu njëkk bi woon mooy nan la ñuy def ba Ousmane Sonko bañ a nekk candidat, waaye Ousmane bañ a jaarale projet mu ñëw ci pouvoir bi. Ñooñu nag bi ñu comprendre ne ci tension bi nga xam ne fa ñu jaarale calcul bu njëkk bi lenn la woon, mooy nañu éliminer Ousmane Sonko ci dossier comme nañ ko defee Khalifa Ababacar Sall, def ko Karim Meïssa Wade. Ñu xaar foofu, jàpp foofu nooyul. Mooy boo xoolee Ousmane mooy nit ki nga xam ne dañ koo tëj, yóbbu ko kaso, génneewaat ko ci saa si, yóbbu ko Colobane, génneewaat ko. C'est-à-dire Ousmane réussir na ba peuple bi ànd ci projet. Léegi 4 ans yi nga xam ne moom la ñu génn, seetlu nañ combat bi ñu ànd ak Ousmane mu jëwul antu, mooy ci xeex, ci crise.
Léegi Sénégal dafa am mbir yu bari yoo xam ne moo fi dajaloo te bëgg nañ teewaat ñooñu. Moo tax ki nga xam ne moo di Babacar Justin Ndiaye newoon na la, dañ ne la: comment neutraliser Sonko démocratiquement pour l'empêcher de devenir président de la République du Sénégal? Mooy nan lañ koy neutraliser ba duñu laal suñu démocratie, nan lañ koy neutraliser ba Ousmane Sonko moom ak ñi mu àndal coo du jóg. C'est-à-dire mooy dañoo nekk ci continuité. Ban continuité la ñu ne? Mooy ña yéenewul woon Ousmane Sonko nekk président réew mi, ñooñu nga gis ne ba tey yéenewuñu ko. En 2024 lañ la doon wax Ousmane du bokk, Pastef du am candidat. Bu ñu xamee nag ci biir Pastef mën nañ fa am benn nit, ñooñu ñëw continuer. En 2025 lan ngay déggaat? Mooy Ousmane Sonko du nekk candidat en 2029. Bu Sénégalais xoolee ba nekkul candidat en 2029, les mêmes personnes ñoo naan la Ousmane du nekk candidat, du nekk président en 2034. C'est-à-dire foog nga xam leen mooy système bi ak lobby bi nekk ci réew mi. Bu ñu señoon képp ku ne ci réew mi mën nga nekk président, mais pas Ousmane Sonko. Ak Ousmane Sonko mooy jàppal ne réew mi di Sénégal dafay dund. Ak Ousmane Sonko mooy jàppal ne lobby bi dootul téewati li nga xam ne mooy réew mi. Ak Ousmane Sonko mooy réew mi day dem. Li ni mel ñooñu nag ñoo ñëw. Ñu xam ne réew mi am na pétrole, am na gaz, buñ ko taalee jamono gi du leen arrangé. Te réew mi dafa am si lu mu njëkk a sukkandiku, mooy si wàllum démocratie. Moo tax boo xoolee si Babacar Justin Ndiaye, mu lay wax les personnes yi nga xam ne tey ñoom ñoo bañ Ousmane Sonko ñëw. Léegi nag erreur bi wala peut-être président bi bëgg na ko, bi mu njëkkee ñëw am na lu mu bëgg, gëm na projet bi, mais ca palais ak ñi ko wër lay conseiller ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci lobby bi tey ñoo ko jege ba bëgg koo xaajaleeg Ousmane Sonko. Ñooñu luñ ko njëkk a wax mooy yow yaa yor décret bi, jàppal ne yaay buum, yaay buum yi, du Ousmane moo lay dictéeti. Ñooñu bu ñëwee dañ lay njëkk a jay ne la mat nga génde, yow yaay roi bi, amul lu la Ousmane ëppale. Benn beneen personne yooyu ñoo jàkkaarloo ku mel ni président bi ne ko lu tax réew mi mënul décoller, kenn dong la, il se nomme Ousmane Sonko. Lu tax ñu naan la réew mi mënul décoller? Dañ naan la FMI waxtaan bu sori bi mu nekk ak yow yëpp dafa am ku koy déranger, Ousmane Sonko la. Dañ naan la Ousmane bu démissionné woon tey wala nga dàq ko, ñu dugal xaalis. Oui, Ousmane dafay nekk seen problème. Dette cachée bi fi ne, li FMI bëgg bu si Ousmane Sonko àndoon mooy xaalis dugg na ba tey. Mais lii nga xam ne FMI moom la bëgg te Ousmane Sonko bëggu ko te moom waxoon ko si la huit, mooy jàpp ne bu si Ousmane Sonko ànd ak ñoom si loolu mooy dans ce cas nekkul si projet bi. Mais li mu doon gëm loolee Sénégalais nekkul. Loolu day nekk benn. Ñaareel mooy les personnes yi nga xam ne tey bu ñu toogee dañ naan Ousmane lu muy woote mooy Africa United. Mooy boo ko xoolee visite yi mu def yëpp Afrique la ko defee, ne Afrique nekk benn say di jugandoo, di yëkkateendoo, di dóorandoo. Loolu nasaraan si bëggu ko.
Ak souveraineté nationale.
Souveraineté bi mu woote mooy bàyyi ba président yi daje mu jàkkaarloog ñoom ne leen da ngeen war a am seen monnaie. Boo xoolee ca waxtaan ba bañ fa jógee ba Ousmane Sonko ñëwee en tant que premier ministre mu jàkkaarloog président yi da leen woon jëm leen wut seen monnaie. Dem nga ba dégg ca waxtaan.
Jël leen seen responsabilité.
Jël leen seen responsabilité. Dem nañ ba ca waxtaan ba nga déglu ko ci biir palais, ñu ne la njiitum réew ma kat moo ngi doon wax naan si ndaje boobu am na président bu ne ko woon sa président bi respecté wu la.
Sa premier ministre.
Maanaam sa premier ministre bi respecté wu la. Ñi nga xam ne ñoo nekk ak yow mooy ñi nga xam ne ñoo doon conseil Macky Sall, ñoo dend ak yow. Dañ naan la réew mi jàmm la soxla. Nit ñooyu ñoo naan la tey am na ñoo xam ne ñoo yor xaalisum réew mi. Dañ naan la ñooñu boo leen jàppee tëj leen kaso, mooy homme d'affaires yooyu, jàppal ne réew mi du dox. Ñooñu ñoo lay gëmloo ne tey malgré difficulté yi fi ne, am na si ñoo xam ne ay homme d'affaires lañ, am na ay musiba yu ñu def, tëj leen kaso day tax mbir mi gën a ndóol, xale yi du ñu liggéey. Ñooñu dañ lay gëmloo ne mbirum BTP bi nga xam ne da ngaa ñëw di ko saytu, dañ naan la bàyyi ko tant que bàyyi woo fi nga xam ne fa ngay saytu, nit yi duñu tabax, ndaw ñi duñ liggéey. Ak les mêmes personnes Ku mel ni Bourgi, ku mel ni keneen ak keneen ak keneen, ñooñu après, au fur et à mesure, dañuy ñëw jéem laa jege.
Maanaam les éléments de du système wala
C'est-à-dire mooy système bi. Système bi moom nga xaritool. Système bi boo xaritoog ñoom, ki ñu lay njëkk a daaxaloo Ousmane Sonko la. Léegi nag argument yi ñu lay jox yëpp pour nga mën a doxal sa réew, dañ lay gëmloo ne mën nga dem.
Pour pour gars yi soutenir la.
Dañ naan la oui. Dañ naan la mën nga doxal réew mi. Dañ naan la libéral Ousmane, FMI ñëw. Libéral Ousmane, France, keneen ak keneen ñëw. Libéral Ousmane, réew mi ñëw, nga liggéey, nga teg ay acte, nga tàmbalee tabax. Léegi les Sénégalais li ñu bëgg mooy kuy teg ay acte, kuy tabax. Léegi dañ naan la si li ni mel nga teg, jàppal ne Sénégalais dañ ciy ànd ak yow, dinañ la gëm, dinañ ànd ak yow, nga mën a defar li nga xam ne mooy réew mi.
D'accord.
Léegi nag ñooñu yëpp ak yow, bëgguñu réew mi, bëgguñu la, te avancement wu réew mi taxu leen jóg. C'est-à-dire ñoom dañoo am benn ennemi, ñoom ñëpp benn dénominateur commun la ñu am, il se nomme Ousmane Sonko. Mooy kooku tey ñëw na def de telle sorte que mooy lépp la tëj ci primature. Kooku ñëw na def na de telle sorte que mooy canal wala keneen ak keneen tàmbali na ñoo fay. Ousmane dafa ñëw pour liggéeyal doomu réew mi. Lobby bi ñëw dee la ne la lii arrangé wu ñu, kaay nga ànd ak ñun, ñu wax la ne da ngay liggéey réew mi, liggéeyaloo réew mi, mais lobby bi ngay liggéeyal. C'est-à-dire robinet yi ñoo tëj ak Ousmane Sonko, robinet yi dootul mës a tijjeeku. Léegi nag pour ñu éliminer Ousmane, foog ñu jaaree ko ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Maanaam foog ñu am soit ku ko jege wala un.
Léegi nan ngay éliminer Ousmane? Defal de telle sorte que mu bañ a nekk candidat. Nan ngay éliminer Ousmane? Mooy dooley Ousmane nga xam ne boo ko laaloon dëkk bi yëngatu, mooy jéem a tas parti ba nga am loo téye. Comme suba boo ko naree éliminer, xeex du am. Lobby bi moo comprendre ne pour éliminer Ousmane, du si ñoom ñoo koy def directement, dañ koy jaare indirect si kenn koo xam ne xaritu Ousmane la wala waaye Ousmane la. Bëgg nañu jëflanteeg Ousmane, mais bëgguñu ko jaare si ñoom. Léegi dañuy wari ji waaye Ousmane, gëmloo ko ne kii mën nga koo éliminer, mais éliminer ko de telle sorte que mooy foog nga teel koo neutraliser. Pour nga neutraliser ko, foog nga neutraliser parti bi, foog nga neutraliser les militants et les sympathisants, foog nga ànd ak moom, gëm ko, nga gëmloo ko ne yaay yow may man. Léegi nag xam nga fan lay mujj? Mooy lobby boobu wala système bi dina ànd ak yow ne la éliminer Ousmane, mais jàppal ne moment bi ngay éliminer Ousmane, lobby boobu moo ngi préparé wu di defaraat, di togg. Boo paree si Ousmane, si yow la ñuy jublu, neutraliser la, door fee tegaat un vrai nit koo xam ne système bi la. Xam ndax dégg nga? Mooy malgré yow boo nekkoon nitu projet bi te système bi tàmbali na laa xëcc, di nga am tuuti ay principe yoo desee si projet bi pour jéem a convaincre les Sénégalais. Mooy da ngay ànd ak système bi, mais pour nga bañ Sénégalais yi jàpp ne ànd nga système bi, foog nga am yenn principe yoo leen gëmloo. Mooy yaa ngi si jub, jubal, jubbanti, nga jàpp dàq diw, dàq diw, dàq diw. Mooy jàppal ne bu la système bi diggalee ba nga ànd nga éliminer Ousmane Sonko, système boobu dañuy dajaloo waat, te ñoo ngi dajaloo waat moment bi ngay éliminer Ousmane. Bu ñu dajaloo ba pare, heure boo paree si Ousmane, ñu ne yow yaa si des, yow la ñuy éliminer pour ñëwaat. Mooy la Diomaye na jàpp ne bët yi ñuy xoolee Ousmane Sonko moom lañ koy xoolee, mais pour ñu yegg si Diomaye, foog ñu éliminer Ousmane, te bu ñu paree Ousmane si la ñuy ñëw si Diomaye. Te xam nañ ne pour éliminer Bassirou Diomaye Diakhar Faye, foog nga éliminer Ousmane, mais pour ñu éliminer Ousmane Sonko te seen loxo du si laale, foog ñu utiliser Diomaye si nan si politique. Mooy na xam ne moom armam bi ëpp doole, ki nga xam ne moo yor sécurité bi, ki nga xam ne moo koy aar, kooku la ñu bëgg mu ba ko. Bis bu ko bawee day néew doole, suba du am ku ko xeexal. Suba nag bu amul ku ko xeexal, système bi dajaloo, moom la ñuy éliminer. Na xam ne liñ koy bëgg a yóbbu après dinañ ko fay borom, te bis biñ koy fay borom dina soxla loolu ca waayam ja, te jamono googu du ko am. Système bi dafa bëgg ñëwaat en 2029, mais système boobu pour mu ñëwaat moo ngi liggéey projet am si ki nga xam ne moo di Aminata Touré.
Si ñoom la bokk. Le projet système boobu mooy génne nañ leen si nguur gi, mais ak Diomaye ak Aminata Touré dañuy jéem a ñëwaat si nguur gi rangé wu. Léegi bu ñu préwaatee Ousmane du bokk, après ñu faire face ak yow ne la dañuy dem ak yow élection. Te balaa ngay comprendre mooy yow dootoo amate arme.
Néew la doole.
Néew la doole. Foofu nag ñaare mën a am. Sénégalais yu bëri dañuy nekk neutre. Les patriotes, exemple, ñaanu ma ko Yàlla, mooy bu Ousmane Sonko nekkul candidat, Diomaye nekk candidat, APR nekk candidat, lan mooy xew? Les patriotes dañ naan du ñu voté, seen yoon nekku si, parce que du ñu votel kii, du ñu votel diw. Léegi nag jamono googu la appareil wu Benno Bokk Yaakaar la fas yéene faire face ak Diomaye. Xam nga ndax dégg nga ma? Mooy moment bi ñu lay utiliser pour nga éliminer sa waay, boo paree yow ñoom ñoo ngi lay utiliser pour éliminer la. Liñ lay wax yëpp bëgguñu la, gëmuñu la. Léegi ñag ñooñu ñoo dajaloo bëgg dindi waay ji. Bu ñu paree rek ci moom lañ jëm. Après nag lay comprendre.
Dëpp ci yow.
Li ma lay wax nag du waxi tey, waxi ëllëg la. Te ne dinañ si yegg incha Allah bu soobee suñu borom.
Incha Allah, jaajëfal la bu baax a baax, Daouda Djigal. Merci, merci ci njàngat yooyu lee, waaye également jaajëfal leen bu baax.